Ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloo yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey dama seet si ndaanaan doo xamante ne ni ma koy waxee dootuñu ko présenté Sénégalais, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne saa su ne moom lay taxawee ci réew mi, waaye aussi ñu yàgg seq ak moom jotaay fii ci Sénégal Buzz 221. Saa su ne rek bu ñu waxtaanee ak moom mu doon njëriñ ci askan wi, waaye aussi doon xam-xam ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, muy suñu grand Yaram, le grand champion nekk fee nga xamante ne moo di Rock Énergie, waaye aussi sénégalais xam ko bu baax a baax a baax ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ñu am mbégte nag tey dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité précisément yi nga xamante ne jamono ji mi ngi xew ci dëkk bi, ni ñu ci waxtaanee. Ni ko noonu rek dañu koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi. Le grand, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la bàyyi ak sénégalais.
Waaw rakk ji, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di jégalu tey ci voix bi ndax damaa xaw soj tuuti ah. Waaw, maa ngi jégalu bu baax, di nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu suma rakk Modou Xarañ Lo. Di nuyu waa Sénégal yëpp. Di sant suma yaay bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal sama papa fi mu nekk, Yàlla na ko gënal.
Amiin.
Fi mu nekk jógee.
Amiin waay, macha Allah, mi kàddu nuyoo yu am solo, waaye aussi sénégalais tamit fan yi ñu ngi lay sànni xeer, nee nañ gëj nañ gis grand Yaram, fan yi da ngaa làqatu. Grand, ci lan nga nekkoon? Foog ma wax ko, foog ma wax la ko moom.
Waaw, maa ngi ci dëkk bi, maa ngi Sénégal, génnuma Sénégal. Mais xam nga affaire yi moom, des fois il faut nga toog joobaat esprit bi mun a xam lan ngay wax sénégalais yi. Loolu rek la woon quoi, mais du woon leneen. Waaw.
Loolu rek la woon, waaye du doon leneen.
Waaw, mais comme actualité am na moom, faaw ñu waxtaan ci tey.
Foog ñu waxtaan ci ah.
Voilà.
Macha Allah, tey moom xam naa ni dañuy jël lépp loo xamante ne aussi wàllu lamb la, comme di ko ñenn ñi baaxoo wala ni ñu ko yàgg a defee ak yow, ñu xaar ci tuuti rek waxtaan ci li nga xamante ne aussi moo di situation dëkk bi, waaye aussi ci li nga xamante ne aussi moo di actualité yi nga xamante ne ñeel na mbër yi jamono ji. Grand, réew mi doy na waar loolu, sénégalais yëpp ku ci nekk yaa ngi ci li nga xamante ne moo di pression ginnaaw procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Ñu jàpp ni jeex na, ñu indi waatal ñu Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ni ko noonu gis nañ verdict bi bi mu génnee ni mu mujjee. Naka nga jàngatee situation yooyu ci dëkk bi, grand?
Waaw, mais xam nga Sénégal boo jiitoo doo gersu sa ginnaaw, da ngay xool li nekk sa kanam. Lan ngay def ak lan nga war a def ak lan ngay def pour population Sénégal bi. Mais adduna bi daanu dajul suuf. Tey bu Macky Sall génnoon Sénégal, keneen ñëw, dañ koy ŋàññi rek, ndax Afrique mooy doxee noonu. Mais di wax sama mbokk, sama rakk yi, suma jigéen yi, suma jarbaat yi, sama papa yi, sama yaay yi. Ñun sénégalais lañ, ay sénégalais la ñuy nekk pour toujours. Ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko moom. Yàq defarul réew. Li yàq yëpp suñu alal lay yàqu. Ñun ñoo soxla li ñu yàq. Bu ñu demee bay yàq suñu loo xamante ni ñun ñoo ko moom, ñun ñooy perte rek. Nañu revenir sur terre, xam ne Macky Sall bu demee day dem ak teraangam, kii ñëw tamit day ñëw ak ay teraanga. Kon il faut ñu def ndànk ci li ñuy def. Di sensibiliser tamit jeunesse su Parcelle, ndax Parcelle 1 ba 26, man mënu ma ne Parcelle ñu ne mooy bon lieu, Parcelle gën a yàq ci manifestation. Lu ma méttee ngi noonu. Moo tax man la tey il faut ñu séq waxtaan. Bu ñu xool ni leaderu Parcelle APR la nekk. Nañu xool suñu papa moo am titre foncier Parcelle. Suñuy nijaay ñoo am titre foncier Parcelle, suñuy yaay ñoo am titre foncier Parcelle. Kon bu yàqoo ñun ñoo yàqule. Li ñuy taal suñu yëf la. Nañ ciy bàyyi xel. Ku nekk am nga droit nga ñaxtu lu loolu metti, mais pas ngay yàq. Pas ngay yàq. Nañu dellusiwaat di def, di wax lu ñu metti, di ko jëfe, mais pas ñuy yàq li ñu moom. Nañ ciy bàyyi xel, surtout Parcelle.
Surtout Parcelle.
Waaw, surtout Parcelle.
Dinañ ñëw surtout li nga xamante ni aussi moo di Parcelle ci actualité yàq yeeg taal yooyu noonu, dinañ ci gën a yaatal. Waaye aussi dañoo seet ni ginnaaw ci làmb nga nekk, foog ñu dooree waxtaan bi ci làmb. Yàggul dara gis nañ le président de la République woo ñi nga xamante ne ñoo di ahlu làmb fële ca palais de la République. Ñu gis nag ñu bëri ci jabootu làmb jug dem wuyu ji, waaye ci wuyu ji boobu après dafa jur polémique bu bëree bëree bëri. Yëg nga ko wala dégg nga ko wala gis nga ko ci li nga xamante ne aussi moo ci presse bi? Bi nga ko yëgee seetaan ko, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga àdduna. Nañu comprendre ante rek pour ñu mun dem. État woote na. Président Macky Sall woo na li tous les lutteurs sénégalais. Membre làmb yëpp la woo. Membre làmb yëpp dem nañ wuyu ko. Ñi contesté wuyu bi mooy ñi nekkul làmburu làmb. Kon polémique faaw day am. Ba polémique amee tamit, ñoom tamit nangu nañ ni ñoom wuyu ji nañ Macky Sall. Amul problème. Inoué comprendre nga?
Waaw.
Mais bu mu tax ñu foog ñu ŋàññi làmb, làmb yàquwul, bu ñu yàq làmb.
Làmb warul yàqu. Làmb dafa am ñu ci nekk ñoo xamante ni dañ ciy tedd. Di ci teral, di ci tedd. Di ci teral ay nit. Kon buñ nangu yaam làmb yàqu. Gis nga ñi leen woo. Seen intérêt personnel moo tax ñu la woo woote. Ñi wuy ji pour comprendre lan moo tax woote bi ñoo tax ñu wuy ji. Kon defe naa ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéetal, tëjal bunt bi du leen boole. Mais est-ce que ñi ñëwoon ñëpp bu voté jotee Macky Sall la ñuy votel?
Déedéet.
Oui.
Waaw.
Dañoo demoon rek pour xool lan moo xew. Sénégal, xam nga lan moo fi am? Kaay ma jox la mooy të, mais kaay ma wax la du fi problème. Kon ba tax na ku ñu kaañ ma wax la rek da ngay ñëw jotaay toog. Kon nañuy rafetalal communication yi, nañuy rafetalal nekkin yi, nañuy rafetal wax yi. Te xam ne àdduna bi fii jeexagul, ñu ngi fi nekk ba léegi. Sonko bu waree falu suba woote pour làmb baax, mbëri dañ koy wuyu ji. Ñu bokk ci làmb dañ koy wuyu ji. Macky Sall moo fi nekk, moo woote pour làmb baax. Wala pour intérêt personnel am la, naxul mbëri de, mbëri ay lutteur lañ, ay licence lañ yor.
Mais aussi li tax sénégalais yi xëy na xaw a critiquer dem boobu noonu mooy aussi président def na 11 ans ci bopp réew mi, lagg lamb yàgg a jooy ay jafe-jafeem, yàgg a woote ngir ñi dimbali ko, waaye boobu ak léegi président déglu leen. Li indi loo polémique boobu yëpp mooy 8 mois yi des ci nguuru Macky Sall mu woo ci lamb, ndax solution mën na am ci li nga xamante ne moo am mooy jafe-jafe lamb?
Waaw.
Am nga ci yaakaar?
Bu 8 mois desee pour élection am.
Waaw.
Moom mu woote. Gis nga furna bu tawee boy. Côté bu ne lañ koy uppee.
Dëgg la.
C'est normal mu woote. Woo na football, woo na làmb, woo na basket, woo na ñëpp. Ku nekk woo na la pale, teral na la. Amul leneen, ah, loolu rek moo fi nekk. Woo na làmb tamit. Ba football jógee Coupe d'Afrique, Macky Sall woowu leen, jox leen ay teraanga. Ñooñu kontaanuñu. Ba mu wooyee mbëri, lu tax ñuy wax mbëri, mbëri, mbëri?
Mais est-ce que différence yooyu benn la? Parce que ñee da leen yónni woon ñu dem. Yóbbu drapeau, indi ndam. Est-ce que tamit différence bi gars yi gis ni président day utiliser mbër yi? Parce que à chaque fois gis nañ bu pouvoir tollee ci côté yi rek la ñuy gis la ñuy recevoir mbër. Jamonoy Ablaye Wade même temps la woon rek.
Gis nga mbëru ngaaka amatul, mbër yëpp ay nante lañ. Mbër yëpp ay nante lañ. Bul jàpp ni borom doole bi xel mi du fonctionner. Kon dañ ko woo pour manipuler ko, déedéet. Woowuñu ko pour nax ko. Dañ ko woo pour mu ñëw xool lan moo xew. Mu ñëw ñu wax ko. Lañ ko wax lay jàpp ba keroog muy gis leneen. Loolu kese la woon, du leneen.
Loolu kese la woon.
Loolu kese la.
Waaye ginnaaw wuy ji boobu noonu dañoo xëyaat gis les 10 VIP yi tamit ñoom aussi génnaat, bokkuñu ak ñi wuy ji woon. Génn ñoom def seen point de presse di waxtaan ak askan bi, am ñoo xamante ni sax aussi dañu cee féete xamal ne askan bi fii la ñuy jàppale, fii lañ far. Loolu aussi mu jëlaat beneen coow ci làmb.
Man maa ngi fa woon.
Ci 10 VIP yooyu.
Man maa ngi fa woon toog. Jëluma parole, mais maa ngi fa woon toog. Ndax comme lu may wax, man su ma amee ku ma jiital du ma la faqastal. Su ma rakk laa gunge woon, egg na, def na lu mu doon def, ànd nañ dem nañ ñibbi. Seen opinion ñoom moo nekkoon ñu ñëw toog def conférence de presse, waxtaan ak population bi. Wax nañ la ñuy wax, contesté nañ leen, ñenn ngeen accordé nañ. Ñi contesté ñoo bokk ci camp be, ñi accordé ñoo nekk ci camp bi, amul leneen. Loolu kese la.
Mais yi ci génn aussi ay dañ leen a jox 50 millions, ay terrain yi ñu leen dik mamel ak yooyu noonu tamit xaw na lëmp suñu bopp. Yow mi fa nekkoon, loolu aussi lan nga ñu ci mën a wax?
Gisuma xaalis. Dégguma xaalis, gisuma ku yor xaalis ne foofu la ko jëlee. Ku dee ak sa bàmmeel. Te maa ngi woon ci jotaay bi. Liñ doon wax ñoom seen ngëm-ngëm la. Te ñoom VIP yooyu ay bailleurs de fonds lañ. Bu ñu demee ba contre état, ñoom ñooy perte. Ndax ñoom kenn ku nekk am nga benn investissement boo xam yaa ngi koy investir biir Sénégal. Léegi soo contre état, est-ce que c'est investissement boobu ni mu war a fonctionner dina ko fonctionner?
Non, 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 non.
Loolu kese la woon ah. Pour man sama jàngat. Ñoom fu ñu toll, fi leen làmb tollool, fi leen làmb indi, amuñu droit ñuy contre état. Tey bu keneen ñëwaatoon suba suba suba, dañuy ànd ak kooku. Dañuy ànd ak moom, amuñu droit ñuy contre état. Seen niveau moo toll foofu. Ndax actuellement léegi ñu ngi investir ci biir dëkk bi. Fi lañ nekk, seen teraanga fi lañ nekk. Seen i kër fi lañ nekk. Te ñu ngi liggéey pour dëkk bi, ñu ngi dimbali ay jeunes. Kon lu tax ñuy contre état? Boo contre état doo dem.
Doo dem.
Doo dem.
Ah, kon est-ce que tamit du ni ko sénégalais gisee rek, intérêt personnel aussi moo ëpp tax ñu dem, wala amoo leen gis-gis boobu yéen?
Intérêt personnel mooy man dama investir bëgg mu jur. Li may investir état laa ko mun a wan, ma wan ko état. Loolu kese mooy intérêt bi ci ñoom. Loolu kese mooy intérêt bi. Seen investissement état bi lañ ko mun a wan. Mënuñu ko wan opposition.
Ñu wax ak état pour état jàpp seen investissement. Amul leneen. Loolu kese la woon.
Loolu kese la. Mais polémique bi gars yi dalaat seen kaw tamit ni dañoo wan ginnaaw askan bi nga xamante ni tey lu ci waay doon rek askan wi la gunge jàppale la ba def la ko tey. Ñu gis ni ñu si bëri jàpp ne mbër yi dañoo war askan bi dem ànd ak pouvoir. Sa gis-gis aussi ci loolu.
Non, sawaay, nañu waxante li fi nekk. Bañ a naxante. Askan woowu contre ci beneen camp lañ nekk. Ñi ne waaw ci beneen camp lañ nekk. Lan la? Amul problème.
Mais est-ce que tamit mbër am na droit far?
Nañ
Est-ce que tamit un homme bi nga xamante ni tey Yàlla daf ko def mu def ko homme public, ñii bëgg ko, ñii bëgg ko, est-ce que kooku tamit am na droit fësal wala mu war ne fi mu far?
Waa léegi yow boo ñëwee ci dëkk, ñu daggal la par exemple tool bu yaatu. Dëkk ba daggal la tool bu yaatu nga fay bay wala nga fa investir fa sa xaalis. Que ça soit élevage la wala dara. Léegi yow boobu ne da nga contre état bi, est-ce que loolu dina dem?
Boo bayul.
Soo contre état, est-ce que li nga investir dina dem? Du dem, du dem. Xam nga la moo tax du dem? Investissement bi ci war a am, ñi ko war a def foofu lañ nekk. Amul benn opposition buy génne xaalisam di ko investir ci mbër bu nekk en activité.
Mais aussi tamit yaaram dagguma la quoi, mais tamit li nga wax lu xel mën a nangu la, lu ma d'accord la ak yow, mais tamit ñu bëri dañuy jàpp ne tey injustice bi am ci dëkk bi wala violence yi nga xamante ne tey gis nañ ñu bëri jàpp nañ ni état mi ngi koy jël di ko teg benn doomu sénégalais. Pourquoi bu ñu toogee loolu tamit waxuñu état ngir mu bàyyi tuuti jàmm mën a am ci réew mi, parce que gis nañ ñu bëri injustice bi Ousmane Sonko di dund ci réew mi?
Man affaire justice, sama xam-xam màccul ci loolu. Man sama xam-xam ci sport la nekk. Ñoom ñoo moom seen affaire, yor seen i affaire, di doxal seen i doxal. Su ma waxee ci affaire injustice ne ñu ngi koy teg Ousmane Sonko. Mais tamit Ousmane Sonko sénégalais la. Li ma koy ñaan, nay waxtaan ak xale yi, di leen sensibiliser, di mobiliser xale yi ci ñu préparer élection bu ñëwee ñu dem voter ji. Pas ñuy forcer les barrages pour egg ci présidentielle bi, egg ci président bi. Non, loolu day yàq defarul. Day yàq defarul.
Day yàq.
Waaw, day yàq defarul. Président la bëgg a nekk, na sensibiliser jeunes yi ñu préparer seen inscrire ci liste électorale yi. Élection ñëw ñu dem votel ko. Loolu mooy cause bi. Mais lim leen di woo nii yëpp pour yàq la. Gis nga Sénégal, Sénégal la. Sénégal ak Casamance ak Mauritanie ak Gambie dëkk la. Comprendre nga ma la, mais Casamance si biir Sénégal la bokk. Bu ñu indi ay affaire waasoo bay bëgg a yàq suñu dëkk.
Ci biir Sénégal la bokk.
Biir Sénégal la Casamance nekk. Bu ñu jàpp ni tamit Macky Sall dafa bëgg a néewal Ousmane Sonko, c'est parce que c'est un Casamançais, déedéet. Bu ñu jàpp loolu. Am na benn leader politique saa bu waxee ne France dégage. Ñun ay Casamançais lañ, amuñu lu ñuy tiit, ay rebelle lañ. Xoolal communication un député di wax loolu. Casamance fan la nekk? Bokkul Sénégal.
Ci Sénégal.
Moom député de peuple la. Fan la nekk? Assemblée nationale. Léegi bu waxee loolu, ñi dëkk Casamance dañuy ñëw contraindre ñi nekk Dakar.
Député boobu daa mel ne xam naa kan la wala mu bàyyi mu sedd rek.
Non, non, nañ waxtaan rek nag, mun nga tudd tur ba.
Est-ce que du Guy Marius Sagna mi nga mi sénégalais gis?
Non, non, man du ma wax tur.
Gën a xam ne mooy doomu Casamance jamono ji nekk assemblée.
Du jar loolu, du jar loolu, du jar loolu. Du jar loolu. Waaye boo xoolee ñi nekk ci leader politique yëpp, kenn ku ci nekk, sa intérêt personnel moo tax ngay reyante. Sa intérêt personnel moo tax ngay reyante. Te billaahi wallaahi, ku fi falu tey, bu subaa nga def sa mobilisation, génn dem def fi benn meeting wala nga dem def benn conférence de presse wala nga def dara. Boo ñëwee ba ci buntu kër gi, sécurité bi ñooy taxaw ci buntu bi. Ñiy dugg duñ mat 10. Ak boo yi di reyante nii yëpp laa la wax. Buñ demoon meeting wala ñu dem conférence de presse wala ñu dem fenn ba egsiwaat ci kër gi ànd ak leader politique bi, ñuy dugg ci biir këram du mat 10 personnes.
Mais est-ce que tamit nekkul seen projet la ñuy défendre, pas leader bi? Projet bi leen leader bi présenté, ñu gis ci seen bopp, jàpp ne bu leader bi faloo changement dina am wala ñoom it dinañ gis seen bopp. Est-ce que tamit loolu nekkul loolu la ñuy défendre?
Ñan ñooy défendre loolu?
Jeunesse bi ëpp, jeunesse yi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf.
Ñii Sénégal yëpp, Macky Sall mën na leen utal liggéey? Ñii Sénégal ñëpp, Macky Sall mën na leen utal liggéey?
Déedéet.
Lan moo tax ku jógee université wala nga jógee école jéemoo def formation, jàng métier? Lan loolu mooy problème mu Sénégal. Il faut ñu am ay ouverture, xale yi dem nangu jàng métier. Te tamit fuite de responsabilité bi yëpp ci parents yi la. Kër du añ rek lañ fay joxe, da ngay joxe añ, reer, ndékki.
Bu xale bi yeewoo suba ne yaay ana ndékki bi, yaay bi jox ko ndékki, mu ndékki ba suur, dem liggéey wala mu dem jàngi. Su boobaa soo ko ne toogal, dina toog. Mais bu fekkee xale bi li muy ndékkee moo koy lijjanti pour préparer dem say. Moom moo ut xaalis boobu, mënoo ko wax toogal. Bu toogee fan lay ndékkee? Bu guddi jotee nga ne ko demal tëdd, fekk mu ngi fanaan, mu ngi war a fanaanoo xiif. Mais du toog ci kër gi, day génn dem uti lu mu reere. Ñoom tamit ci lañ bokk. Ci lañ bokk.
Ci lañ bokk.
Parents yi ci lañ bokk. Nañu wax ak seeni doom. Te jéem a xam ni àdduna bi nii Yàlla mayul ñëpp. Kër yëpp bokkul di neex. Cin yëpp bokkuñu lu ñuy togg.
Wallaay dëgg la.
Comprendre li ma la mais nag du tee ñu am responsabilité ci biir kër yi. Di téye xale yi, di wax ak xale yi. Gis nga tey boo xoolee ñi dàq taal, ñi dàq sànni, ay xale yu ndaw lañ. Man mënumaa sànni, sama loxo dafa diis. Xale yu ndaw ngay mobiliser ñuy sànni. Xale yooyu di sànni yëpp amuñu carte électeur. Loolu mooy danger bi. Xale yi nekk ci manifestation yëpp amuñu carte électeur.
Mais aussi tamit nag loolu dinaa la ko nangul, mais aussi ñun wàcc nañ ci terrain bi, mais gis ni ñi nga xamante ne aussi ñoo wàccoon di xeex wala ñuy taal, la majeure partie ay borom kër lañ, ay responsable. Gis nañ sax ñoo xamante ne ñoo am béjjaaw ànd ak xale yi ci biir xeex bi. Loolu aussi tamit.
Léegi kooku am bejjaaw ànd ak xale yi ci biir xeex bi, moom moo génne xale yi. Waaw, moom am na carte d'identité, xam na, jàng na, xam na li mu war a def. Lu tax demul inscrire?
Mais est-ce que jàppul tamit xëy na.
Sensibiliser xale yi ne leen dem leen ngeen uti carte d'identité, ku am ku majeur. Ñu préparer élection yi jëlee fi Macky Sall. Loolu mooy affaire bi.
Mais est-ce que tamit yaaram nekkul li nga xamante ni tamit moom la yoon attee ci li ñu doon xaar ci dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, moo yóbbee nit ñi ci benn kii bi daal? Parce que tamit bu nit porté plainte viol, ñu toog di xaar résultat viol ak menace de mort, ñu xëy na leneen. Loolu tamit est-ce que du jaxase xel yi?
Xam nga bañ waxee viol, dëkk bi daa yëngu. Boo toppee viol, day nekk leneen. Xam nga la ma tax muy nekk leneen? Après day nekk yow boo meree da ngay wax. Lan ngay wax? Taqal nga nit, nit ki convoqué ne la gendarme fële tribunal. Wuy ji nga ko. Atte nañ leen. Dossier boobu féete na côté. Beneen affaire bii judduwaat. Moom mooy xale yi ci gaa dee. Yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexee ñu. Xale yi ciy dee ñoo ciy perte. Loolu mooy problème bi. Xale yi ciy dee ñoo ci perte.
Loolu mooy problème bi.
Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ne kaddu yooyu am na solo loolu. Mbokk yi, ba tey rek ci fàttali, ñu ngi dalal suñu grand Yaram Gueye. Sénégalais xam ko bu baax a baax a baax ci diggante bi ak Modou Lo. Waaye comme ni ma koy waxee rek, saa su ne dañuy am mbégte bu baax ci waxtaan ak moom, ndax it day doon njëriñ ci askan wi. Ginnaaw loolu nag, jamono ji gis nañ li nga xamante ni moo di yàqu-yàqu yi fi am. Dooree nga ko sànq sa waxtaan, gis na jafe-jafe yëpp wala situation yu métti yëpp suñu kaw la dellu si waat ñun askan wi, ndax jamono ji essence, yeneen ak yeneen ak yeneen yu bëri taxaw na ci dëkk bi.
Essence, boo taalee station, yaa ngi de taal sa réew. Boo taalee Auchan, tubaab ba ko moom France la dëkk. Am na li muy am ba pare. Bénéfice ba lay yokk rek, mais gañe na li muy gañe ba pare. Station bi nga taal, sa papa bi war a xëy dem liggéey mooy war a xëy taal otom, du am oto essence bu mu ci def.
BRT yi ñu doon xaar ak yeneen.
BRT yi ñu doon xaar pour mu baax, nga yàq ko.
Oto jàmbur bëri na si ñu si
Ki dëkk Géejawaay, ki dëkk Géejawaay war a dem Dakar. BRT bu pare woon tey avantage am la.
TER bi aussi gis nañ ni yàq na.
TER bi Taxaw na, ñu yaa ngi koy yàq. Ban njëriñ la am? Amul njëriñ. Man li may wax jeunesse su Sénégal mooy nañu préparer suñuy carte électeur. Bu fekkee Macky dafa bëgg troisième mandat, ne day bokk, coow bi méttiwul. Ku mu neex nga votel Macky Sall, ku mu neex nga bootel Ousmane Sonko, ku mu neex nga bootel
Karim Wade ak wala Khalifa Sall.
Khalifa Ku mu neex.
consort, waaw, ku mu neex de. Waaw, ku ne am nga ci droit.
Ku nekk am nga ci droit. Mais man yàq bi lañ war a bàyyi.
Lañ war a bàyyi.
Taal yi lañ war a bàyyi. Parcelle nag, ñama parcelle baal. Grand Amadou Ba moomul parcelle. Bu ñuy mere état ba foog ni moomam parcelle, ñuy yàq lu ëpp ci parcelle. Déedéet, moom moomul parcelle, moom kër la fi am. Keneen am na fi kër, keneen am na fi kër. Bu ñu meree état xam ne fa la dëkk tax ñuy mer di yàq di yàq di yàq. Yàq luñ ko de, moom am na ay affaire am ba pare. Am na ay bien am. Tey bu dëkk bi tëju woon, mu dagg billet ak njabootam yëpp dem beneen dëkk vivre.
Mën na ko.
Ñun ñooy perte. Comprendre nga? Nañu préparer carte. Bu dee Macky Sall la ñu war a votel, ñu votel Macky Sall. Bu dee keneen la ñu war a votel, ñu votel keneen. Bu dee Sonko la ñu war a votel, ñu votel keneen. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, na Sénégalais yu bàyyi yàq bi ñuy yàq Sénégal. Loolu rek laa ciy ñaan.
Loolu rek ngay wax.
Waaw.
Waaye aussi dafa am beneen kàddu wala beneen déggin boo xamante ne askanu Sénégal yi ñu bëri dañoo jàpp di xëy na ay kàddu menace la wala ay kàddu ñàkk nawloo sénégalais yi nga xamante ne ñoo la faroon la keroog ci dialogue bi. Bu ñu déggee président ne mandat kenn du ko force, da ngeen ko koy ñaan ci njekk nag.
Ñu bëri jàpp ne kàddu yooyu moo gën a poussé askan bi ñu def naka su dul noonu.
Ablaye Wade nekk bëggoon na fi nekk président, sottiwul. Abdou Diouf ne ko kaay ñu dialogue, mu ñëw, mu dugal ko ci biir gouvernement, mu nangu. Mu dem ba élection di waaj a ñëw, mu génn dem voter, gañewul. Une deuxième fois ñu ne ko waat kaay ñu dialogue, mu ñëwaat bokkaat ci état. Ba mu ñëwaatee ba élection di waaj a jot, mu génn dem gañe Abdou Diouf. Abdou Diouf ne ko félicitation, yaa gañe. Nekkoon na ci état boobu PS. État Abdou Diouf nekkoon na ci. Mais lan mooy problème bi? Après nekk na président Sénégal. Sonko bu wujjee dialogue pour xam lan mooy mébétu Macky Sall rek la, mais taxul mu nangu li Macky Sall wax.
Mais est-ce que d'accord nga tamit nit di dund yenn situation yu métti yi nga xam ne yow président mën nga ci dara, yaa yor police, yor gendarme, ba pare nga bëgg ko woo dialogue ne ko
C'est à voir. Est-ce que li muy def nii yëpp dina tax mu jot réew mi? Est-ce que du ko yàqal réew mi?
Sa gis-gis.
Sama gis-gis daa waxee. Na ma ñëpp baal nag ak.
Ah, mais am nga droit wax sa gis-gis, tu es libre.
Est-ce que li muy def nii du ko yàqal ëllëg réew mi? Xam nga buñ ko toppee ba ci biir, bu yàqu amaatee, partem sax mun na ci suuxee. Parti bi ci boppam mun na ci suuxee. Ndax gis nga droit dafa graaw. Yoon dafa am. Boo toppee yoon ba ci biir a biir, moore di am, yàq yi di am. Am na ñoo xam ne bu téléphone ne kir Sénégal di nga xam ne ñu war a wax wax nañ de. Ñun moomuñu suñu bopp de. Bu mbaa ngi suñu baat ba léegi de.
Ba léegi nii.
Waaw.
Mais est-ce que tamit loolu la nekkul, loolu la ñuy xeex pour mu dañ?
Loolu mënul dañ de. Afrique, wax ma fan fenn fu ñu dirigé wul. Afrique, fu ñu dirigé wul. Xanaa fi barki Dembo Ndiaye ba mu demee ba nar a fësal boppam ne moom day dem ak boppam, lan lañ ko def? Oto bu gën a rafet ci àdduna bi lañ ko defaral. Mu dawal ko ba foog ni kenn dootu ko gis. Fekk oto boobu moo koy wane fi mu nekk. Fekk ñu ko fa rey ko. Ana dëkk ba ba léegi stable te pourtant mënoon na gouverner gouvernement am ba mu jeex sa, parce que jeunesse waa population bëggoon nañ.
Mais est-ce que loolu tamit bu fekkee xalaat yooyu la ñuy am, est-ce que tamit dinañ mën a demal suñu bopp wala ñu avancer?
Déggoo lu ma la wax, mënuñu mës a dem ak suñu bopp ñun Afrique. Loolu du mus a am ñun Afrique. Nañu gëm ni ñi ñu moo ñi takk buum suñu baat. Chaque jour buum boobu duñ ko gaaw a dindi. Te muy Macky Sall, muy Ousmane Sonko, muy ñëpp xam nañ ne am na téléphone boo xam bu sonee danañ xam ne ñi joxe woon ñëw nañ wax. Ñoom ñëpp xam nañ loolu. Téléphone bu xonq bu mel nii, bu sonee, ñoom ñëpp dinañ xam ne téléphone bi sonné na, kii wax war na wax, wax na. Kon nañ def nii ak nii ak nii. Te moom pour mu nekk président Sénégal fii, ñooñu dañ ciy bokk de. Buñ ci bokkul du dem de. Bañ bokkee ci Macky Sall la Macky Sall ñoo bokk. Ba ñu bokkee ci Ablaye Wade la Ablaye Wade ñoo bokk. Bu ñu bokkul ci Sonko, Sonko du bokk.
Mais ñooñu ñan la?
Ah, ñun France ñu conditionné de. Moo ñu jox indépendance ba léegi de.
France.
Te génn daraam génnul Sénégal. Station yi ñoom ñoo ko moom.
Waaw nag xanaa nit ki
Auchan yi ñuy wax ñoom ñoo ko moom. Hôtel yi mag yi ñoom ñoo ko moom. Lan lañ fi moom?
Mais xanaa nag nit boo ko jàngalee métier ba mu mën a demal boppam nag, nee la ba ma demal sama bopp ma beru, war nga ko mën a bàyyi mu beru. France nañu bàyyi ñu beru bokk.
Afrique fu ñuy beroo? Afrique fan la ñuy beroo?
Ah.
Afrique boo xoolee ba léegi, boo demee Médina, ñu ngi fa fekk kër goo xamante ni baraag la. Boo demee Waoundé di fële ca Afrique du Sud, di nga fa fekk kër boo xamante ni baraag la. Boo demee Nigéria, di nga fa fekk kër goo xamante ni baraag la. Lu tax loolu mënul dañ? Moo tax lii mënul dañ.
Mais est-ce que tamit du si dirigeant yoo xamante ne xëy na tamit dañoo desee baax tamit, est-ce que tamit du si loolu?
Non.
Parce que tamit peut-être am na loo xamante ne tamit bu amee si njiit yi la wala doo comprendre.
Mais benn nit bu amee juróomi oto, gaare ko buntu këram. Denc ñu ne denc na 4 milliards wala denc na 5 milliards. Nekkatul nit.
War a tax wala tamit aussi ñuy sàcc ci këru nit koo xamante ne ci état bi la nekk 800 et quelques millions. Loolu lan la?
Mais non, non, déggoo ma de. Nga denc 5 milliards. Gaare juróomi oto. Yow kenn nga, loo koy doyee?
Waaw, loo koy doyee de, du yëf nit de.
Bu ku nekk génne woon li mu denc këram, la dëkk di baax.
Wallaahi dëgg la.
Foofu yoonu France du ci nekk.
Yoonu France.
Mais kenn ku ci nekk yaa ngi denc li nga denc, di ko lekk yaag ñi nga bëgg a lekkal. Dëkk bi noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Benn milliard ñaata at nga koy lekk?
Mën nga ci dund 70 ans de.
70 ans, chaque jour nga dépensé 50 000.
50 000 francs.
Muy doog a jeex. Yow da nga mën a dund ci 70 ans fii?
Waaye déedéet.
Ñu ne jumbo yeeg.
Yàlla rek a xam. Fu mu ne nii de ku ci am 50 ans santal.
Xorom seeg yàllaa xam. Da ngay màgget.
Wallaahi.
Da ngay magal. Nañu génnee affaire yi, ñu investir. Bu ñu ragal investissement bi, nañu investir. Sénégal dox, jeunes yi liggéey.
Delloo xaalis ci dëkk bi.
Jeunes yi nañ dem ut métier. Ñi jàngatul école nañ dem ut métier. Métier mooy doxal dëkk. Tey boo demoon atelier, ñaari ouvrier, atelier mécanicien, ñaari ouvrier ñoo fa nekk. Comprendre nga? Ak 10 apprentis. Te apprenti yooyu saa yoo leen mandaawul, bu subaa duñ ñëw. Ndax duñ dox di ñëw, da ngay joxe paas Joxe ndékki.
Joxe añ.
Waaw.
Joxe mandat.
Jox leen añ, joxe mandat.
Waaw.
Boo ko deful duñ ñëw.
Dëgg la.
Ñooñu jàngatuñu métier. Métier mooy doxal dëkk. Nañ jàng métier. Jéem a liggéey, xam lan lañ war a def.
Xam lan la ñu war a def.
Ndax gis nga, métier rek benn pion la boo xam boo ko dugalee sa poche, bu ëllëgee mun na la dimbali ci lépp loo doon def.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Lépp loo doon def, métier. Gis nga lii yëpp ñi reyante bi yëpp, ñàkk métier bi rek la. Ñàkk métier bi kese. Moo ñuy tax ñiy mer, mooy tax ñiy wax lu ñu warul wax, mooy tax ñuy def lu ñu bëggul def. Mais boo amee métier, di xëy di liggéey, di ci gañe sa gagne-pain, looy merati?
Dara.
Koy xulool? Mais boo xëyee bëgg naan ataaya mënoo ko, bëgg ndekki mënoo, bëgg añ muy të. Mais ku la ne kaay jaar fi, da nga koy wax lu bon.
Waaw, wala kaay xeex nga topp ko ñu xeex.
Kaay xeex nga topp ko xeex. Te ñay xeex tamit, xeex ba am na ci, am na ñoo xamante ne xeex ba amoon na leen njëriñ, moo tax dañuy dem. Ndax kenn ku nekk ak la la fay yóbbu.
La la fa yóbbu, dëgg la de. Dëgg la, macha Allah. Yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu grand ci leeral bi nga xamante ne aussi saa su ne dañu koy faral di leeral askanu Sénégal ci bu ñu toogee ak yow, muy kàddu yi am solo. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax nag aussi ci dalal la tey. Xam naa waxtaan bi moom yoonu làmb nekku ci réew mi lañu ci waxtaanee, jàmm ci réew mi, te loolu rek la ñuy ñaan Yàlla na ko suñu borom def bu baax a baax a baax. Xam naa ma profité wàll rek bàyyi la nga joxe dernière kàddu bi laataa ñuy tàggatoo.
Waaw, di sant Yàlla, di sant Yàlla, di ñaan gudd fan ak wér gi yaram rek. Di ñaanal ñi fi jóge, Yàlla na leen Yàlla teeru ci àjjana yi kawe yi.
Amin, amin, amin.
Ñi fi des tamit, Yàlla na leen Yàlla may xolub muñ ba ñu mën a bàyyi yi ñuy yàq, xam ne suñu yëf la. Ñi war a toog, bu dee toog bi moo gën ci ñoom, Yàlla na leen fi Yàlla teg. Ñi fi toog tamit nekk fi di liggéey, nañ leen may sago ñu liggéey, xam li ñu war a def. Te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Bu leen fi Yàlla jeexalee tamit, seen mandat jeex, ñu jóge fi rek. Loolu kese mooy Sénégal.
Kese la.
Loolu kese.
Mais est-ce que fàtte naa ko ci waxtaan bi keroog, nekk nga gisee Modou Lo, vidéo bi nga xamante ne publier nañ ko ne dañ ko do manifestant ak yooyu, ginnaaw moom indi na ci leeral, ban gis nga ci am?
Non, Modou Lo kenn karu ko. Modou Lo dafa doon ñibbi këram Yoof. Am ñu mu fa joxanteel rendez-vous di dem. Ànd ak ay copains am nekk ci biir oto bi. Ba muy dem, mu fekk booy di taal foofu, mu ne leen may la ma ma jàll. Am na booy sax ñoo doon dindi bagage yi pour mu jàll. Mais mbooloo boo gis dina am benn ko ci nekk koo xamante ni Waaw, benn raxal bu ci nekk.
Waaw, benn raxal.
Benn xeer boobu jóg. Du taal otom dem. Moom du taal otom dem de. Day wàcc wax ak ñan la. Ndax gis nga, bu taalee oto dem, beneen xeer day ñëwaat. Wala ñu ne Modou Lo booy dañ ko dàq mu daw. Modou du dawal ay booy de. Du dawal kenn. Bu subaa bu jaaroon biir feneen sax, buñ ko sànnee xeer, bu doon 100 personnes day wàcc wax ak ñoom. Du dem. Nañu xam ni Modou Lo moomul Sénégal. Modou Lo Sénégal da cee bokk. Nañu rafetal. Balla Gaye dafa bokk Sénégal, Gris Bordeaux bokk Sénégal, keneen ak keneen bokk Sénégal. Sénégal ñoom ñëpp doon toog di wax pour Sénégal baax rek moo tax ñuy wax. Ñoom kese, loolu kese. Ablaye Wade dem na ba préparer fi troisième mandat, ñu nangul ko ko. Mu dem deuxième tour, Macky Sall gagné ko. Lu tax mënuñu ko nangul Macky Sall? C'est parce que ay dictateurs ñoo nekk Sénégal. Ay jeunes intellectuels yoo xam amuñu profession. Bëgg a utiliser jeunesse bi pour ñu attaquer président bi. Pour lan loolu? Nañu bàyyi président bi, bu waree toogaat wala mu laaj beneen mandat, bu amee beneen mandat am, nañ dem élection, bu ñu koy gagné ñu gagné ko, mu génn par grand porte. Amul problème.
Macha Allah.
Loolu kese la.
Jërëjëf, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarlu génn, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.